Doon am ay ndam di daanaka daanu. Am nag mbooloo. Tey jii nii am na ci magi magi làmb, man damay wax en tant que rek nitu làmb. Am na ci magi làmb yoo xam ne lu mu neexale neexale du ñëw ñuuxu ko. Parce que mën nañu ko ñuuxu ci benn bés bu am làmb ju assuré, ñu daan ko ca, ñu joxo ñooñu. Loolu moom mbiru làmb la. Loolu xam naa Lamine loolu kii de, waaye yi may wax nii. Paala mii xam na ko, kat xam Tafa xam na ko, buur géwél mais di yàgg seetaan làmb xam na ci dara. Kon pour mu assurer bëreem, daan sos moo ko mën a muccloo ci ki nga xam ne kii mooy beneen adversaire bi koy attaqué tout le temps di ko laaj.
Daan guy gi.
Daan guy gi moo koy may mu am assurance taxaw tey jii nii ci ne ah, guy gi daal daan naa ko, waaye bëri naag Ama, bëri naag Boña, bëri naag Rëg-Rëg, bëri naag nangam. Bu ko neexee mu mun a fi ñukk sax booy bële yóotu ji keneen. Moom Ada Fass. Ndax itam ku mel ni Sarko tey bu daanoon tey dina tàllal Sarko loxo, Sarko mën na ko may sens. Loolu nag Muy revanche boo xam ne bii jàpp naa ne ñoom bëri na ñoom ñaar.
muy revanche.
Ada Fass boo daan na daan guy gi kii nu mu tudd, daan na Ada Fass.
Zarko moo daan Ada Fass.
Zarko moo
Bon, daan Ada Fass. Kooku sax xëy na mën nañu bàyyi fu mu jàll, mais bu ko neexee nag mu laaj sax ñu gën a avancé mu tëti Zarko. Mais daal guy nu mu tëti kii bëreek Ada Fass, nu mu tëti?
Guy gi.
Guy gi moom it laa am loo xam ne ni paala la ko wax, loo xam ne ni il faut ñu sóoraale ko. Guy gi jàppal ba mu dëgër, da ko miin.
Comme
Te ku mu jàpp dajal la, mën na laa sempi.
Mais lan moo tax mu gëj a sempi pour yow?
Ah.
Lan moo tax mu gëj a sempi? Guy gi kan la mujjee sempi?
Moo xam nga guy gi nag bi muy sempi gaa yi mu ngoon rek état de forme boo xam ne boobu jël doon volume bi nga xam ne bii am na ko, am na ci combat yoo xam ne buñ la ko wanee dafa nawi tellement que ba nga xam ne parce que jàpp bu mbër buddi ko, da nga war a bëree ba sa deuxième souffle génn pour nga mën a jàpp mbër mi buddi ko benn, wala nga ne ko cas muy defar nga xar ko géppeen sànni. Loolu nag li la koy may mooy force boo xam ne bii du gaaw a sonn, endurance. Te guy gi bi mu jëlee masse boobu am na arrêt boo xam ne bii daanaka tegal na ci ay defet sax. Loolu tax fi mu nekk pour mu jàppaat mbër buddi ko, il faut mu jëlaat masse boobu nag mu noon buddee gaa yi. Gisaat naa ko ci moom, gisaat naa ko ci moom de. Donc kon jàpp ne Ada Fass moytu mu dajale ko, bu ko dajalee mën na ko buddi. Maa la wax lii man fii tey.
Père Tafa, diggante guy gi ak Ada Fass.
Waaw, guy gi Ada Fass moom c'est un champ. Guy gi lay njëkk commencé parce que moom champion bu confirmé la ba pare. Bu vraiment wane boppam ci làmb ba pare. Ndax ku bëri Tapha Tine, bëri tous ces grands champions là, pour citer ki tama Tapha Tine rek ay carrière bi mu def yëpp, su dee bëreek Ada Fass mu ngi teg vraiment palmarès am yëpp en jeu. Mais devant nag un jeune boo xamante ne sànq kii ngi wax ay patron Ndakaaru nangam nangam, mais Ada déjà rek Ada Ndakaaru lañ koy wooyee, Ada Fass, Ada Ndakaaru, c'est-à-dire Ndakaaru ko adapté parce que Ndakaaru xiif na mbër. Mu ñëw nag am aliiru ay mbër yi nga xamante ne mbëru gox lañu. Te boo xalaatee Fass nekk quartier boo xamante ne aussi, même bu fekkee nekkul bi écurie Fass, fu mu ci mu nekk ci Fass rek dañ ko adapté comme doomu Fass.
Kon yow dégg nga ma.
Moo tax tur ba yokku na ca. Gox bu mu dëkk goxu làmb la.
Ada Ndakaaru.
Namoon a gis mbër boo xamante ne dafa dëkk ca gox ba juddoo fa. Attention, loolu tam li ciy joué bari na. Moom tam tamit bu leen fàttali aussi Ada dafa mbapat ah.
Si.
Dafa mbapat ci Medina, Gueule Tapée, Colobane, ni ñoom Siteu def ci àll bi noonu. Seen géejawaay yooyu ay yooyu bu xale yi. Moom noonu def ci koñ boobu, arbitre naa ko ba tey ci ay mbapatu nommé. Coowam li ak buréem bi daf ko yàgg am de. Gàngam yi mu àndal ñuy indi ay déconnance.
Dafa jógoog moom.
Commencé dafa jóg ak ñoom. Maintenant nag léegi sooy wax fii lu am importance ci Ada mooy l'encadrement technique derrière. Ñan ñoo koy xelal pour kii la war a bëreel, bokkul ak kam naan bëreel, différencier ko, ubbi bëtam yi mu xool xam ne combat bi combat bu ko mën a sànni la vers le sommet. Ndax bu daanee guy gi moom tey jii ku mu fi dëkk doo ko surtout ñu naan grand contre petit ba pare mu doon xale bu am mbooloo.
Déedéet,
Xale bu am mbooloo day bëri jee sax koo xam ne warta bëri ak moom.
Voilà.
Wala déet?
Déet, mooy
Ñu fi taxaw di lijjanti combat ñu naan ay Eumeu Sène ak ñu naan ay Sa Thiès ak ay yeneen mbër yoo xam ne dañoo ko bëgg grade.
Waaw.
Su boobaa bu ñuy taxawal combat ak moom, kenn du ko saxee, da nga jige dégg tàkk na.
Non, moom
Bien sûr.
Gars yi dañuy bëre xale yi.
Moom kay bu daanee moom bu rëy dina taxaw.
xale bu am ñam la nag aussi.
Ah oui.
Waaw, léegi mu des léegi guy gi.
Même guy gi ah.
Guy gi, façon de bëree ni ko Pala waxee keroog, bu doon cuune maa ngaa ko du ak si fii.
Dëgg la.
C'est vrai, bu la jàppee da lay bët bu di la dóor ci suuf. Dama mos a daje benn médecin, mu ne: "Vous avez un lutteur là, guy gi, forme physique am moo ko may ku ne mën na laa yenu." Mu ne lu gën a jafe ci mbër yi daf ko am naturellement moom, mooy ndigg ginnaaw fa tabarkalaa catuwuma ko. Ndigg ginnaaw ko nga xam ne Bokk na ci liy yenu baax.
Mooy yanu. Mooy yanu.
Naa biñ ne tànk la, mais dóor soo yi ci ginnaaw, waaye baax na caf na foo xam ne àggu fa, mooy jékki-jékki na gis ko mu ney. Waaye ne boobu mu ney tam dafa tourné ñëwaat. Nangu def lu jafe, taxaw ci micro jël na man dama doon def nangam ak nangam, moo ma bëggoon a yàq.
Moo téyoon sama carrière.
Bàyyi naa ko. Ba mu ko bàyyee ba mu ñëwee naay saat na, waaye ba tey des na taaye. Dernier combat mu fi mu Reug Reug, gisuma Reug Reug indi fa loo astafurlaa. Gisuma guy gi indi fa loo xamante ne quand même mënoon na jaaxal Reug Reug, moo tax mu toog mu nekk combat baat ak tontu. Ka ko daan it mën naa jeexal làmb ji ci benn tàkkusaan.
Mais guy gi am na différence.
Làmb la ñuy dund ah.
Am na guy gi bi war a bëre dimanche, am na différence ak guy gi boobu noonu.
Boobu gisaguma ñu summeeku nag. Man gis naa guy gi ci ay, gisuma sax mu summeeku ci ay image ak yooyu, mais gis naa ne quand même warul dof wala muy cuune di ñëw ci làmb ji àll di ko ëpp lépp, ndax xale bi foog mu ëpp ko lépp pour mu ko def li mu koy def.
Man gis naa ko, dafa jeex sax, dafa jeex sax ci man.
Guy gi tam foog pour mu am bëgg ci aada, foog mu ëpp aada doole ñaari yoon, te du ko ëpp ñaari doole ñaari yoon.
Laa ilaaha.
Mën na ko ëpp doole tuuti de, est-ce que ëpp na ko doole? Attention, bu leen jaawale doole.
Loo yaakaar yow, lan nga yaakaar ci côté doole bi?
Côté doole noonu, côté doole, ah, guy gi mënul ëpp Ada Fass benn yoon doole ci làmb ji. Li ma gis ñoom ñaar ñii, bu dee dëgg la. Man nag fi may gisee dëgg ci mbër, man fi may gisee mbër paal mooy ca contact ya. Bu di weñ yi ñëpp mën nañ ko. Su ma neexoon léegi mel ni ñoom. Bu ñu d'accord ci salle ñoom 4 mois ñu summee ko, doo xam kii am 60 ans, kii am 20 ans. Système la, waaye la ca biir mooy ndax boxi nga, ndax yow jaral na la nga yow fajar daw 8 kilomètres.
Ah, bii yàgg na.
Ndax jaral na la, waaw, bii mooy, je pense que mooy boobu mën a passé, ndax jaral na la yow nga dem di yëg ci dun yi, ndax yow jaral na la tàkkusaan ba gee ngay contact bañ la yërëm di la diri.
Bii préparé
Man fi may gëmee mbër mooy contact ba, ndax am na contact laa njëkk a laaj. Ndax contact mooy feeñ de.
Entraînement bëri.
Loo daw daw daw, loo buddi buddi weñ, loo yëg-yëg din, contact mooy terminaison mbër.
Mooy
Mbër contact ba la. Ñoo ñaana bu ñu mandee ci contact nag, ah, ba combat bu gudd yàgg nag, dinañ sañ a wax ne endurance ba le plus jeune moo ko war a am. Waaye ba tey ndax le plus jeune tamit def na li ko war pour mun a sonal le plus âgé.